Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu del siwaat ci sunu site bu mag bi di bawol.com, di leen jaajëfal ci ànd gi nga xam ne nga ànd ak ñun, di ñëwaat ak yéen rek ci seen laaye biir jëm ci li nga xam ne mooy weer wi ñu toll di weeru koor, di saxru Ramadan al mubarak. Di ndokkeel jullit yépp nag te di leen jégglu, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mboolem li ñu ci Yàlla dikk ci yërmande akuk njéggal akuk njot ci safara, Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeeb ki mu wàcce alquranul karim ci moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu rek ñu ngi del siwaat tey jii ci ni ko Yonent bi alayhi salaam waxe, émission bi ñu tuddee ko ay diinu nasiha, te mooy diine laayante biir la. Yonent bi alayhi salaam na ballixoo anni walaw aaya, de leen ma jottali doonte benn aaya. Tey nag sunu tomb bi nga xam ne ci la ñu ñëw mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna aqwaykum, jullit yépp ay mbokk lan, nañ rafetal seen diggante te nañ ko yéwénal. Bu ñu ñëwee ci jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafay wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm mukk ngëm goo xam ne Yàlla dina ko reconnaître lu dul li mu bëggal boppam daf koo bëggal moroomam. Sëñ Tuubaa ne wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wacci xaalixin alal arsi stawa. Mbokk yi, bu ngeen déggee tomb boobu nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali ak yéen, mooy jullit amul lu dul mbokkam jullitam. Kon jullit jullit ni moom mooy mbokkam. Ak mbokk nag dafa am lu ca aju ci lislaam, te mooy la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkam jullit, la nga bañal sa bopp nga bañal ko sa mbokkam jullit. Kon weer wi nga xam ne ci la ñu toll muy weeru Ramadan, di weeru koor, di weer woo xam ne naam dimbalante amoon na, waane fi ñu toll nii nag ci la gën a rawati. Ndax boo gisee suñu borom subhaanahu wa taala indi lii di weeru koor, lam ci jublu rek mooy jàppalante te Yàlla tax, dimbalante te Yàlla tax. Ndax xam ngeen ne bu fekkoon ne rek ku joxe nangami junni doo woor, wala nga joxe nangami million doo woor, su boobaa bari na ñoo xam ne danañu dund ba génn àdduna te duñ xam luy xiif, duñ xam luy mar. Waaye Yàlla suñu borom bëgg nit ñi nga xam ne am na lu mu leen wërsëgal, ñu xam li ci xiif, xam li ci mar, ba bu ëllëgee ñu mën a taxawu seen bokki jullit ya nga xam ne ña ngay jànkonteeg xiif di jànkonteeg mar. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala tànn weer woo xam ne dane bu ñëwatee dee leen yendoo jàpp seen bopp ci bëccëg gi, mooy al imsaak jamil muftiraat, tee sa bopp ci lépp loo xam ne day dog koor, moo xam ci lekk la, moo xam ci naan la, moo xam ci jëf la. Loolu nag bu ko borom alal yi mosee, su ëllëgee danañu xam ne ndekete xiif métti na, ndekete mar métti na. Ndax it nag am na ñoo xam ne la leen tax a xam mar ak xiif mooy weeru koor rek moo leen ko tax a xam. Loolu nag moo tax ñu bëgg ak dimbalante te Yàlla tax. Sun borom subhaanahu wa taala bu ñëwee ci alquraanul karim dafay wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lépp lu ngeen joxe rek man Yàlla maa leen koy wutalaatal. Kon moo tax ku bëgg a bari le del faral di bari looy joxe. Loo génne lu nekk rek Yàlla daf la koy wutalal, nam koy wax ci alquraanul karim, maa indakum yanfadu maa indallahi baaxin, li fi yéen day jeex te man Yàlla li fi man du jeex. Moo tax ba mu dikkee, ba mu yónnee yonente bi alayhi salaam, dafa waat je addis boo xam ne dana yonente bi alayhi salaam neel sa xeet wi na ñuy joxe rek man Yàlla ma di leen jox. Anfiq yaa ibnu aadama anfiq alayka, yow doomu aadama del joxe man Yàlla ma di la jox. Bu ñëwaatee ci alquraanul karim sunu borom ne ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko joxe, mi ngi mel ni ku jël juróom-ñaari feppi dugub ji ko, juróom-ñaari feppi dugub yooyee sax juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub wooyee bu nekk def 100 pepp. Man Yàlla noonu laay neexale ki nga xam ne jëf ne tama tax. Del waxaatit nag ne ana kan mooy lebal Yàlla, man Yàlla ma jël ko ful ko fay ko pay goo xam ne am nag doorte waa na amul li nga xam ne moo di yemukaay. Kon ay jullit bu nu sukkandikoo ci li nu alxuraanul karim indil rek, dañu daal di mën a jàppalante te dimbalante, rawatina nag joxe li nga xam ne moom moo di aw ñam. Bu nee joxe aw ñam nag mën naa doon xaalis, ndax xaalis mooy jënd aw ñam, mën naa doon it saakub ceeb wala la ci ajoog ya nga xam ne dana mën a jàppale ab jullit. Bu nu ñëwaatee ci Saxaaba yi nga xam ne ñooy sunu baay ci lislaam te Sëñ Tuubaa dina ko jàngal, dafay wax ne fa atlufal amwaala bil infaaxi bila ri a innaasi wa nifaaxi wa wasixoo bi naafix rasaaxi tawakkul alayhi fil arsaaxi kaanu ilal uxra sawintilaaxi is wajahu darata bi talaaxi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi day seen alal lu masaan yor dañ ko daan joxe, di dimbalante te Yàlla tax, di jàppalante te Yàlla tax, ndax ñoom jubluwun woon àdduna, àllaaxira rek lan dëgmaloon, moom mi nga xam ne mooy wujju àdduna moom àllaaxira. Ci loolu nag leen sëriñ bi ne woon kon saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Kii sa bàyyi ci diine nag la ca war mooy nga roy ko ak na mu daan doxe nga niy doxe. Kon bokki nañ leen dox doxinu saxaaba yi, te mooy daawuñu dencal dërëm ëllëg te seen mbokkam jullit soxla ko. Te Yonent bi alayhi salaam bu ñëwee ci njàngaleem dafay wax ne képp koo xam ne day jàppale nga sa mbokkam jullit fii ci àdduna, bu ëllëgee Yàlla dina la jàppale ci àllaaxira te mooy dina la dimbale. Wallahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni aqihi. Kon da ngay gis ne képp koo xam ne dimbale nga sa mbokkam jullit rek, amal njortul rafet ne ndimbalal Yàlla mi nga lay xaar, te du bàyyi ba ëllëg mu di la soog di dimbale, waaye ndimbalal Yàlla fii lay tàmbalee ci àdduna, te mooy nga am soxla su la jaaxal wala yitte joo xam ne xamoo fu muy fajoo, sunu borom subhaanahu wa taala yoot laa koo xam ne day di ko fajal la ko, nga mujj jàpp sa gémmiñ ne man day sama jaaxle te gi jaaxal na ma, ndax xam naa ne man sama yitte ji ni ma jaaxale woon ak ni diw mi xaw ma lu ko yebal ba mu ñëw, booba Yàlla moo ko yebal mu ñëw, ndax man faraja kurbati muslim fi dunya faraja allahu lahu kurban an kurbati yawmal xiyaam. Képp koo xam ne faj nga njàqare doomu aadama ci kaw suuf, rawatina ab jullit, Yàlla fajal la li nga xam ne moom moo di njàqare ëllëg. Bu nu ñëwee ci joxe aw ñam rek, nga xam ne tey ñoo ngi ci wàllu pàccuk joxe, dañuy del siwaat ci ki nga xam ne mooy alquranul karim. Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha moo boroom këram de Sayyidina Aliyun, mën nañ ne moo tax aaya bi nga xam ne mooy wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala sukura daal di ñëw. Ndax booba doon nañ xiiwlu ba benn jaay Yàlla yegsi, bi jaay Yàlla bi yegsee sun borom dogal mu daal di ne mastataatum, li taalibe yi naan la mastataatum la mooy lu ngeen man ci joxe rek ngeen jox ñu ko te Yàlla tax. Bi nda waa ji dikkee majjaal te mooy yalwaan, Seydina Ali daal di na Fatima nun koy def, mu ne ko man ko yow laay xalaat, waaye bu fekkee ni jox nga ma ndigal li nar a jëfandikoo ñu jox ko ko, ndax xam naa ne moo ñu gën a loru moom mi jóg ba di ko wëri. Mu ne Seydina Ali ne ko yow laa ci doon xalaat yow miy jigéen, waaye ginnaaw am nga xalaat boobee, ah kon bismillah. Mu ne ko xanaa xamoo ne rasulullahi mooy sama baay, te waxtu wu nekk daf ñu daan xiir ci lii di ñu ko digal. Ci noonu lan daal di jël xiiwal ga daal di koy jox waa ji. Ca la sun borom yebal Jibril nag ne boo demee ne la yonent bi, ah doomam ji day ak rakkam ji di goroom di Seydina Aliyun, ndax Seydina Aliyun rakki yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax seen ñaari baay ñoo bokk wenn waajur, ba noppi muy dencaat doom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag boo demee nee ko ah moom day wér na ma ne yónnee nan ko nag aaya boo xam ne moom la nga xam ne moom moo di wax ja, te mooy danoo joxe woon aw ñam woo xam ne Yàlla rek moo tax ñu joxe ko. Kon nag te ban koy joxe dañu koo bëgg, ginnaaw dañuy joxe ñam dañu koo bëgg nag, nañu xam ne amuñ ca lenn lu pay ak Yàlla goo xam ne ëllëg Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi leen koy xaare. Kon gis nga li ci joxe aw ñam. Beneen bi ci topp mooy yonent Yàlla Isa, ku nekk xamoon na ko ci jamonoom. Bu masaana ñëw daf daan jël ban daal di ciy defar am picc mu naaw, fekk ku faatu ba yaxee nëpp mu daal di koy dekkal, mu daal di doonaat jëmmi doomu aadama. Sunu borom dogal nag ci jamono yonent Yàlla Isa am na benn cuubkat boo xam ne rek daf daan cuub. Léegi nag boo masaana ñëw ci moom di ko cuublu, da lay wax ban cuub nga bëgg, bu dee bleu foncé, bu dee bleu clair, bokkut ak li muy fay ci bleu foncé, bokkut ak li muy fay bleu clair. Bu doon bleu clair tey ma ci njàngale ci réew mi ñu nekk di Sénégal, nga xam ne xaalisu CFA lan gën a miin, da nga naan bu dee bleu clair muy bleu bi nga xam ne moo gën a yem, kooku 500 ngay joxe. Bu dee bleu bi nga xam ne moo gën a foncé nag, moom da ngay joxe 1000. Am ci waajoo xam ne saa yi bu ñëwee di ko subloo, danaan ko man dey bleu foncé laa bëgg, te mooy bleu bi gën a ñor wala wert bu ñor xomm, ci misaal ci jàngale. Bu ko defee mu ne ko bu dee boobu nag 1000 laa koy defar, mu ne ko d'accord nan. Waaye saa bu ko ko joxee, su ko cuubalee, cuub ga mu koy cuubal day méngoog cuub ak 500, du méngoog la mu ko fay. Benn bis nag waa ji ñëw ci yonent Yàlla Isa na ko man dey damaa jaaxle. Mu ne ko lu la jaaxal? Mu ne ko man day waa ji nga xam ne day cuub ak njub da cee amul dara. Mu ne ko lu xew ci moom? Mu ne ko damaa gis saay bu ma ñëwee di ko cuubloo daal, Daf may fayu cuub ak 1000, te cuub gam may cuubal cuub ak 500 la. Yonent ko Yàlla Isaa ne ko ah, mu ne ko waa, mu ne ko baax na, bis bu ëllëgee de, bis bu la ko defatee, bis booba dana faatu moom. Waa ji yàkkamtiwaat ñëw pour li ko yonent Yàlla Isaa wax, ndax yonent Yàlla Isaa lu mu wax rek dafa jub ak suñu borom, ndax mooy doom joo xam ne mooy doom ji am yaay te amul baay, ndax doom yi ñett la: doom yi am yaay te amoo baay, ak doom ji am baay te amul yaay, ak doom ji amul yaay amul baay. Doom ji amul yaay amul baay mooy sun maam Aadama. Doom ji am baay te amul yaay mooy sun maam Hawa. Doom ji am yaay te amul baay mooy yonent Yàlla Isaa. Ci noonu nag la ko waa ji indilaat ak cuub, ne ko cuubal ma ko. Juboo waat ak moom it nag ca la mu daan jub ak moom, muy cuub ak 1000. Waa ji cuubal ko, cuub ko cuub gu mel ne gam ko daan cuub, muy cuub ak 500. Waa ji ñëw ci yonent Yàlla Isaa wax ko ko, ne ko waa ji day cuubalaat na ma cuub ak 500 te 1000 laa ko jox, te gug 1000 leen waxante woon. Yonent Yàlla Isaa ne ko balaa ngoon mu faatu de. Waa ji toog lu war a tolloog 2 fan ba 3 dara jotu ko. Waa ji ñëw ci yonent Yàlla Isaa ne ko ah yow yonent bi Yàlla bi, sa wax day daawul wuute ak jëfi suñ borom, wala daa mel ni sa wax tey wuute na ak jëfi suñ borom ca waaja. Mu ne ko ana waaji? Mu ne ko waaji de tey ma nga fa, moo gën a wérab dërëm, dara jotu ko. Mu ne ko demal wol ma ko. Waa ji doon cuubloo ñëw woosu ne ko kaay wuy yonent Yàlla Isaa. Mu ñëw wuy yonent Yàlla Isaa. Yonent Yàlla Isaa ne ko waaw, yow démb ba nga xëyee lu doonoon sab liggéey? Mu ne ko damaa taxani woon. Mu ne ko ana say wa nga taxani woon? Mu ne ko ma ngi ca kër ga. Mu ne ko da nga koo tas? Mu ne ko tasaguma ko de, ma nga ma bàyyi noonu. Mu ne ñi mu ne ko demal nga yenu ko indil ma ko. Waa ji dem yenu say wi daal di koy indil yonent Yàlla Isaa. Yonent Yàlla Isaa daal di koy tekki loo say, mu tekki ko, fekk ca ñàngoor mu pittaaw moo xam ne dafa mel ni lu nu ngalaab. Yonent Yàlla Isaa ne ko waa yow démb bi nga xëyee di dem di taxani loo def? Mu ne ko bi may dem. Mu ne ko waaw. Mu xalaat ba mu yàgg na ko est-ce que man def naa dara? Mu ne ko xalaatal lu benn jëf bu baax boo jëf rek. Mu ne man de bi may dem yoroon naa benn daggu mburu, dajeeg aji xiif, mu ne ma damaa xiif 2 fan ngi loo xam ne aw ñam duggut sama gémmiñ, ñeewante googu ma ko ñeewante rek laa ko yëkkati daal di koy jox, loolu rek laa gis lu ma def. Yonent Yàlla Isaa ne ko giñ naa ci Yàlla ne xëy googu nga xëy joxe aw mburu te Yàlla tax, loolu moo la musal. Waane ñàngoor mii sama wax jaa taxoon yow la jël si, waane jëf ji nga jëf si digganteeg sa borom sa moromam jaam, te mooy nga jël aw ñam jox ko, ca la la Yàlla musal ba nga laa bal la jaan ji ba tax mënu laa jekku, man mënu laa màtt. Kon desaa gis nga joxe aw ñam la ci njëkk. Benn waay ngi nit boo xam ne daf naan wonutu ay pitax, pitax mi saay bu juree ba toll ci war a tostan ba war a naawtal, waa ji ñëw daal di aji pitax yi. Pitax mi nag jàmbat ko sunu borom. Sunu borom ne ko bu la ko defatee demal nga nenaat te tostan, bu la ko defaatee dinaa ko reere yin wu ñaaw. Bi nga xamee ne waa ji toll na fa pitax yi daan toll, mu di ko jël si, mu dellu ko jël si waat, waaye ne waa ji dara jotu ko. Pitax mi ne sunu borom ah yow day sunu borom loo masaana wax def nga ko, te damaa gis ne waa ji defaat na ma la mu doon def, te lag ma waxoon ci moom defoo ko. Yàlla ne ko ah la tax defuma ko nag mooy bi mu la ko defee ba noppi daa wëlbati ko saraxe aw mburu lëmm. Saraxe googu mu saraxe aw mburu nag, man Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mënuma nit xëy saraxe ngir sama jëmm ji, wax dëgg Yàlla ma di ko teg musiba wala balaa ci bis boobee. Moo tax su yonent bi alayhi salaam daal ne sadaqatun muxfiya tutfiu ghadaballah, sarax boo xam ne bi nga koy joxe da nga koo nëbb ba càmmoñ bi koy joxe ndejeer bu yëgu ko, day fay meram sunu borom. Moo tax yonent bi day wax ne dee leen di teel di saraxe, ndax saraxe day fang li nga xam ne moom moo di balaa. Kon ci wàllu joxe aw ñam dafa bari lool ay njëriñ yoo xam ne làmboo na ko moom joxe aw ñam. Bu nu ñëwaatoon tey ci ki nga xam ne moom moo di sayyidatina Fatima radiyallahu anha, ci digganteem ak sayyidina Aliyun ci joxe li nga xam ne moom moo di aw ñam. Boo xoolee am na benn bis sayyidina Fatima daanu lu mel ni kiris, ñu war ko wutali doomu ananas. Bi demee wutali ko doomu ananas, Yàlla dogal benn doom rek la sayyidina Aliyun am. Ba mu wàññeekoo bay ñëw dajeeg benn waay boo xam ne tawat si dal sayyidina Fatima moo ko dal. Mu ne ko man day damaa jaaxle. Mu ne ko loola jaaxle? Mu ne ko ba ma xëyee ba léegi maa ngi wër, damaa yor tawat soo xam ne daal ananas moo koy saafara te aw ma ananas. Fi mu koy waxee rek daal di daanu xam ci kanam Seydina Alioune. Seydina Alioune daal di génne ca doo ananas ji jox ko, mu daal di ximiliku. Mu xam ne kon kii ananas jee koy faj, te lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ngeen mën a am lu baax mukk lu la ngeen gën a bëgg da ngeen koo joxe ca suratu Ali Imran.
Mu daal di jël ananas bi daal di koy jox, ñëw ci Sayyidatuna Fatima, daal di ne ko ñëw naa de. Mu ne ko da ngaa amul mbaalu da nga wutoon? Mu ne ko am naa de, waaye damaa gis ku la gën a loru ma jox ko ko. Sayyidatuna Fatima daal di cay sant bu baax a baax bi nga xam ne Sayyidina Ali dem na wuti te am far gis koo xam ne dana ca mën a jaamu Yàlla ba jox ko ko. Bam ko ko joxee, sunu borom dogal waa ji dem. Ab diir benn waay war gileem daal di ñëw, daal di wàcce juróom-ñeenti doomi ananas jox ko Seydina Ali. Bam ko ko joxee, Seydina Ali daal di wàññi muy juróom-ñeenti doomi ananas, fekk waa ji war na ko ginnaaw bay dem, mu daal di koy eeyu, mu gestu ko, mu daal di ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko dag maa jox juróom-ñeenti doomi ananas te manqué na benn. Waa ji làmb mbuuka mi mu yoroon ci gileem gi ne ko wax nga dëgg de, lu la ko xamal? Mu ne ko sunu borom. Mu ne ko sunu borom nu mu la ko xamal? Daa yebal Jibril mu ñëw di la ko wax wala? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sunu borom moo ne man jaa bil xasana fa lahu asaru amsaaliha, képp ku ma lebal benn bu baax ma fay la fukk, te xanaa du ma lebal Yàlla benn ananas mooy fay juróom-ñeenti ananas. Moo tax bi ma wàññee mu doon 9 ananas, ma xam ne yoreel nga ma bor boo xam ne nag da nga ma koy da nga dafa am doom boo yóbbaale ci li nga xam ne moom nga indi woon. Kon gis nga ne daal ci tënk des na yu baree bari yoo xam ne dinañ ci ñëwaat incha allahu beneen yoon ci wàllu joxe li nga xam ne moom moo di aw ñam, njariñ li ci Yàlla digle ak njariñ li ci Yàlla dige ak pay gi ci Yàlla dige. Kon bu ko defee bokk yi, lu waay mën a dimbale doomu aadama te Yàlla tax na ko dimbale, te xam ne Yàlla tax, te xam ne lépp loo xam ne joxe nga ko te Yàlla tax, ëllëg Yàlla dina la ko wuutalal ba mu gën a bari. Boo xoolee mboolem cër yi nga xam ne dañuy joxe, kenn ku leen di ëppale amut. Bopp mi watu ak sikkim mi watoog faas mi nga xam ne day watu ak i mustaas, waxtu wu nekk day sëq ba jaaxal borom. Waane xef ak yéen mi nga xam ne du génne benn kawar joxe, kenn kuy xefam jaaxal ba mu koy wàññilu wala ay yéenam jaaxal ko ba mu koy wàññilu mastaam. Kon nag bokk yi daal ci tënk, joxe ngi noonu, dimbalante ngi noonu, lu neex Yàlla la, lu neex yonent bi la, lu neex mboolem gaa ñu baax ñi la, te ku la gën a mën a joxe rek kooku moo la gën a mën a ëppale. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen ñaanal weeru kooru jàmm. Seen mbokk seen xarit Imam Amadou Ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.